Baay bi ngeen di gis fii, ndaw si goroom la, waaye baay bi baay bu grave la, baay bu dangereux la. Bàyyi leen nag ma nettali leen histoire bi da ngeen seetaan ko ba mu jeex ndax ngeen mën a juger. Baay bi dafa amoon, waa ji dafa amoon soxna, am ak moom doom. Yàlla def nag soxna si génn àdduna, doom gi ñafe nag ba dem bitim réew, liggéey, am xaalis, daal di takk, ñëw takk soxna. Bi mu takkee soxna nag, amaana dafa jël soxna si comme moom kese moo ne fee, baayam kese ne fii, mu jël soxna si bàyyi kook baayam pour mu wéttali ko. Li ma leen di wax ci goro bu ragal, bu ragalul Yàlla. Ndaw si nag dëkk ak goro bi, di def lépp loo xam ne rek war na ko defal goroom, comme lu mu daan defal baayam rek mi ngi koy defal goroom, ndax mi ngi togg, mi ngi yàq, mi ngi paase, mi ngi fóot kër gi tilimul, mettre na paa bi à l'aise ba def ko comme baay bi ko sukk jur. Waaye paa bi dafa amoon benn cëtu bët bu mu ko daan xoole. Boo waxee ñu ni paa bi paawu ambiance la, da koy retaan loo, di kaf ak moom, di réew ak moom. Léeg-léeg sax ndaw si dox mu xaw ko tàpp nii, naan ko hey sama goro bu baax bi. Waaye boobu ndaw si mënul soupçonner dara, parce que danaan peut-être que paa bi daf ko bëgg rek. Ñu continuer ci noonu, bokk dëkk. Léeg-léeg ndaw si sañse war a génn, mu naan ko tourneel ma xool, tourneel, tàpp ko ci taati, daan ne ko ah sañse nga def nga. Ndaw si tam xamul affaire yi nu mu koy niru. Ah ba tey rek mu daan ne jarul ñaaw njot, waaye ku ne xam nga ne baay warta tàpp goro asamaak naan ko nii nga def, yaa baax, yaa tooy. Waaye nee na ba tey rek ma gën a góorgóorlu, dëgër, am dëgërluwaay. Nee na dama daan def tam su may waajal di sangu ba dugg ci douche bi, bu daan soxla dara avant da daan fëgg, léegi nag du fëgg, dafay mel ni comme si que xamul ni am na ku nekk ci douche bi. Su ko defee day ñëw daan ne parax, daan ne eh baal ma de, maa ngi jéggalu, tayu ma ko, xaw ma woon nekk kenn nekkul ci douche bi. Ndaw si nee na nag affaire bi commencé travailler sama bopp bi. Nee na ma daal di continuer ni peut-être que du dara. Nee na su ma sangoo, su ma duggee ci douche bi di sangu, léeg-léeg damay génn fekk ko mu toog sama néeg. Su ma ne ko papa lan la, loo soxla, loo bëgg dafa am, mu ne ko déedéet, damaa bëggoon diwal la sa ginnaaw. Mu ne ko déedéet papa, loolu waroo koo def, loolu kuñ fi fekk sax xamul lu ñuy wax. Papa jugal, jugal rek, bu ma paree dinaa ñëw. Paa bi jóg dem. Ndaw si tam affaire bi nag commencé koo travailler, muy xalaat ndax war na ko mën a wax jëkkër ji wala déet. Mi ngi xalaat ne su ko waxee jëkkër ji, ndax jëkkër ji dafa bëgg papa ji lool, ndax bi yaayam gaañoo papa ji rek moo fi des, mu bëgg ko lool. Nee na muy xalaat paa bi su ko waxee jëkkër ji, tem jëkkër ji war na ko mën a wàcc wala sëyam yàqu. Moom daal affaire bi jaxase ko loolu, mu ni naa muñ rek, naa muñ, xëy na dina baax, li may xalaat xëy na paa bi du ci àgg ak man. Nee na ci noonu ñu continuer ci kër gi. Nee na su génnee, su sangoo ba génn, mu ñëw toog, dama lay diwal, mu ne ko papa baax na, génn néeg bi. Nee na ma gën a dëgër, insister pour mu génn néeg bi. Nee na su ma sangoo ba génn, des fois su ma solee jiin, mu tàpp ma naan ma jiin da doom yaa ko moom. Ay ba ma cay toll, xale ya ma daan gérer, xale ya ma daan def dagg bi nga am lañu amoon, bu ma daan den daan leen jàpp, li ma daan defanteeg ñoom. Nee na ma ne waa lii lan la may nirool. Nee na ma dox rek mu tël sama gannaaw gi naan ma billaay sama dooma mën a tànn, juumul. Nee na nag xaw ma affaire bi lan la may niroo. Nee na ñuy dem, paa bi di ko jéem ay avance, nee na may daw rek, ndax léegi xam naa paa bi lan la bëgg ci man. Nee na paa bi di def tout, nee na may daw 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 bu mënatuma. Nee na benn jour ma def comme ni ma daan def, defar reer, ñu àndandoo togg, xaw ma teg bool bi, reerandoo, teg attaaya ak yépp, waxtaan. Nee na ma daal di dugg sama néeg, ndax paa bi moom mooy attaaya, moom mooy comme ça ndaw si mooy togg ak yépp. Nee na bi paa bi attaaya, ndax attaaya yu oyof lay def, ku guddi da nga koy mën a naan ndax du la tee nelaw. Nekkati paa bi am na lu mu def ci attaaya bi. Ndaw si naan attaaya ba pare daal di dugg néegam tëdd. Nee na ba mu tëddee nekkati nelaw na, paa bi def ko drogué. Paa bi def jël quelque temps daal di dugg ci néegam, xool xool, yëngal ndaw si, gis ni ndaw si nelaw na. Paa bi fanaan ci kaw xale bu jigéen bi ba biir set, ci kaw goro bi ba biir set. Xam ngeen ni góor ak jigéen bu ñu fanaanee ci néeg la fay xew, moom la fa paa ba def. Paa bi pare nag daal di jubal nànk néegam, mel ni du woon moom, delloowaat buntu ndaw si, tëjal ko ay sërëm, daal dem tëddi noonu.
Ndaw si yeewu biir set comme heure yi mu daan yeewu, nee na yaramam bi sonn tayal, affaire bi jaaxal ko, waaye kanamam tamit mi ngi tooy xépp. Nee na loolu jaaxal ma loolu tamit, ma daani lii nan la mën a nekke, te lii kuy sëy ak sa jëkkër rek moo war a am odeur bii di xeeñ ak tooyaay bii, man dama am faru rab wala lan. Nee na affaire bi jaxase ma lool. Nee na ma jóg ci saasi dugg néegu paa bi. Paa bi da daan teel a yeew, nee na waaye ba mu demee ma nga fekk paa bay nelaw bay xandoor. Loolu it jaaxal ko lool. Nee na mu daan dem sangu ba set, àggale la mu daan def comme d'habitude, waaye li mu seetlu ci bàyyi xel ci paa bi pour ba xam mu xam ndax paa bi la wala déet. Nee na paa bi bi mu yeewoo ba def li mu war a def ba pare, da ko doon cetal ay bët buy dox, di xool ba xam kanamu ndaw si nu mu mel ak ban comportement lay am. Nee na ma soupçonné paa bi man tam, mais damaa bàyyi mu sedd ndax mënumaa wax ak sama jëkkër, ndax bëgguma sama say tas wala mu yëngatu, ndax sama jëkkër daf maa bëgg ma bëgg ko. Nee na ñuy dem, bii nag moo nekkoon deuxième fois muy yeewu di amaat même tooy tooy bi ak même odeur bi ak yaram bu tayal bi. Affaire bi jaaxal ko loolu, daal ni lii non am na lu xew, te lii mënuma continuer di fanaanook moom nii, may yeewu di tooy nii, am na lu xew. Daal ne xaaral, comme benn xarit rek laa am te moom rek laay waxal, xaaral ma wax ko ko, xëy na mu am ci pexe. Ci la woo xarit bi nag waxtaan ak moom, wax ko li am lépp. Xarit bi ne ko yaag sa goro rekk a dëkk, kenn raxu la. Lenn nag nga mën a def pour xam lii kan la, pour nga jàpp ko, mooy nga jël su ñu ëtt caméra. Su ndaw si ni ko déedéet, caméra sama jëkkër da koy xam te bëgguma def dara loo xam ne bëgg ko. Mu ne ko kon jëlee sa téléphone nga taal nànk sa caméra làq ko, su la wóoree ni naan ngeen ataay ba pare sangu nga ba desu dul tëdd, taalal nga bàyyi noonu. Ah, ndaw si tam ni ko waaw, ba tey loolu mën naa nekk idée la. Ndaw si nee na ma xëy man tam def la ma daan def, defar reer bu neex ñu lekk ba suur, amee waxtaan. Paa bi ne ma tey moom maay ataay, ma ne ko aywa. Paa bi daal di ataay jox ma ma naan ak lépp, comme si que man xam naa ne paa bi dina ñëw tey. Nee na ma daal di tëdd, naka laa tëdd rek nelaw, parce que defati na lam daan def ca ataay ja. Paa bi ñëwati ci kanam, fanaan ci kawam ba biir set, daal di dem. Ndaw si nag bi mu yeewoo, li mu njëkk a def mooy xoolaat kanamam, gis mu tooy xepp, même odeur encore, te odeur boobu mi ngi ko xamee woon ci jëkkëram kese. Ndaw si taal téléphone am, gis ni caméra bi filmé na paa bi ak moom, ñu am mu am preuve yu leer naññ, daat koy enregistré. Ndaw si nag ci la jóg jubali ca goro ba, xamal ko ne ko li ma dal yépp yow la, yow yaay fanaanook man ba biir set ci sama kaw. Ndaw si waa ji ni ko man goro bi, man mii mësumaa xam noo woddoo, Yàlla tere. Paa bi waat ci Yàlla ne xamul lu ndaw si woddoo, naan ko yaa ngi may tuumaal, dinaa ko wax sa boroom kër. Mu ne ko papa, xam naa bu baax li ma la wax, waaye nag li ci kanam raw li bët. Ca la ndaw si jóg dem hôpital, parce que dafa commencé woon di sentir yoo xam ne xamu ko woon ci yaramam, muy ay nausée, ay tayal, tëfli. Bi mu demee ñu xool ko, ne ko da nga ëmb. Ndaw si gën a jaxasoo nag, daal di jubaliwaat ca kër ga, jooy bay bëgg a dee, jël téléphone am jubal ca goro ba, ne ko papa, saa yu ma la waxee nga weddi ko ba sës, maa ngi nii tey ëmb ma dal. Paa bi ne ko nga wëri sa bàyyi doom, dangaa taxawaalu ba ëmb. Mu ne ko kenn ëmbalu ma ku dul yow, te ay preuve yu leer nàññ laa yor. Ndaw si génne téléphone am, taalal paa bi vidéo bi, ni ko yaa ngi nii. Léegi nag dañuy xool nu ñuy def, soit ma yónnee ko sama jëkkër ñu wax dëgg bi, wala nga seet nooy def. Paa bi ni ko déedéet, benn doom boobu rek laa am, dama la ko ñaan, soo ko defee ma xaru, dama la ko ñaan, su jëree sax ñu yàq biir bi, ñu yàq biir bi, waaye foog nga dal, bul woon sama doom dara. Ndaw si nag dafa jooya jooya jooy ba kenn xàmmeetu ko, ndax xamatul fu muy teg tànkam, ndax mi ngi naan est-ce que du ko wax jëkkëram, su ko waxee jëkkëram, jëkkër ji da koy fase, wala lan mooy xew, wala sax est-ce que moom du yàq ëmb bi, waaye bëggul yàq ëmb bi parce que xam na ni baaxul, yàq ëmb baaxul. Ndaw si nag xamatul fan lay teg boppam, waaye dafa jooyo jooyo jooy bay bëgg a dee.
Mi ngi xalaat même mu divorcé dem ak ëmbam. Li ci gën a metti mooy ndaw si moom tam ay waajuram ndeysaan dañoo gaañu, te jànq la woon ci kër, fa la ko jëkkër ja gise woon ba takk ko. Léegi nag xamul fan la jëm ak ëmbam. Yéen ñi may seetaan, wax leen ma histoire bi nan ngeen ko gisee, surtout yéen góor ñi da ngeen di faral di def loo xam ni dafa araam. Ndax nan ngeen mënee amee envie ci sa jabaru doom? Loolu mooy mën nga am envie sax ci doom joo sukk jur. Heureusement histoire bi amewul fii ci Sénégal, waaye wóor na ma ne genre bu mel nii am na fii. Yéen nag ma bàyyi leen ngeen juger ci commentaire yi, ndax bu dee sama wàll man, ndaw si li mu waroon def mooy waxtaan ak boroom këram, mu jox ko idée yu mu war a def ba am jàmm.